Salaamaaleykum, man de maa ngi tudd Issa Niang, dëkk fii si Mérina, di wax nag ci problème mu bassin bi nga xam ne depuis des années ñu ngi ciy wax, ah yàgg na lool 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 lool, mais gis ngeen ko ni mu demee nii. Problème yi yàgg na, fu ne nag jooytu nañ ko fa, fu ne foo xalaat ci àddina rek. Histoire am nag lu yàgg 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 la. Boo xoolee bi mu njëkkee déborder il y a 3 ans de cela, boobu defe naa ne trois ministres ñëwoon nañ fi ak gouvernement bi yëpp ak protocole bi yëpp. Boobu defe naa ne Dame Diop nekkoon na si, le ministre Aly Ngouille Ndiaye ak Mor Ngom, préfet, sous préfet, ñëpp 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 ñëpp. Mooy bi mu njëkkee débordé. Bi mu dikkee, Aly Ngouille Ndiaye fii la taxaw, ma interpellé ko, wax ko ne ko gis nga ko, lii état ko fi def, fii mosul am inondation. Bassin bi nag moo dem mu mënatul contenir ndox mi, après mu débordé dugg si kër yi, mu créé fa ay problèmes yu bëree bëree bëri bëri. Mais bassin bi, problème bi mooy Kër Cheikh, man dama xamul lu tax ñu yab leen quoi, parce que bassin bi fii bañ ko fi defaree lañ ci pare woon, kenn mus cee jëm lenn. Fi nekk nii bu tawee ba pare da ngay xool ndox mi fu mu yem nii, bu xëyee bu taw bi arrêté ndox mi day gën a yokk. Moo tax daaw dafa dugg ci kër yi, ñëpp génn. Conséquence nag bëri na, mënuñoo wax lépp parce que bassin bi boo ko bëggee wax fii ngay fanaan. Yeew yi bëri na fi, te gis nga xale yi, yeew yi moom peut-être bu doon lii bu doon guddi sax yeew mën nañu fekk fii. Dañuy dugg ci kër yi di yéeg ci lal yi. Kër gii nii rek defe naa daaw jéeg xaw ma daaw am na benn jaboot bu digg fekk benn yeew ci kaw lalam, mu yaakaar ne doom ji la warut, mais xale aussi mënoo ko te. Donc dañoo waroon maanaam protéger ko de façon que maanaam fii kenn du fi mën a am accès, mais xale mënoo ko téye. Gis nga ko mbali mi fi nekk également, lii liggéey bu yaatoo yaatoo yaatu la, parce que waa bon mbali bi ñu fiy tuur, je xam ne amu, c'est pas normal.
Ñan ñoo fi tuur mbalit?
Waaye ñëpp ay tuur, parce que nag aussi dafa moom koy déggoo li ma la wax, man maa ko souligné, xam nga waxagoo ko, mais dama lay wax raison yi tax bu ñu amoon fu ñu koy tuur duñ ko fi tuur. Ku la teral il faut mu tegale leen. Bi dem nañ ci Malick Fall récemment, le maire daf ñu digoon nañu dañuy indil ay ñetti xamoo wagon yooyu mooy ñuy def ay kii ñuy def mbalit yi, loolu la ñu digoon. Dig nañu tam également fonds, ay fonds ne dana ko defar. Bon, ba léegi ñoom ñu ngi xaar. Balaa boobu tam également bu yàggul tellement temps yi parrainage bi ñu commencé, Dame Diop ñëw na fi, l'ancien ministre, dikk ne dafa am ay kii ay partenaires yu nekk Espagne yoo xam ne ñoom dañuy liggéey ci yu mel nii. Andi techniciens yi ñu dikk xool visiter daal. Ba léegi tam également ñun gisuñu ko. Ñun tooguñu benn place de. Récemment dem nañ ci préfet ki nga xam ne yàggul ñëw, créé na benn association. Préfet waxoon dina fi ñëw, peut-être élection yi passé moo tax xaj na amutoon jot, xaj na moo tax booba léegi ñëw fi. Fu ne dugg nañ fa, yeew yi génn nañ fi, def nañ ko ci Facebook partout partout partout. Amuñu benn pexe na, mais bu ñu amoon benn pexe duñ ci xaar kenn, mais dañu seetaan. Te Kër Cheikh man xamul lu tax li ma koy waxaat, bassin bii moom kenn du ko lijjanti. Ñun xamul lu tax ñu yab ñu, dañuy yab quoi ñun. Te pourtant man dama yaakaar ne ay citoyen la comme tout le monde. Yeneen bassin dama fay jaar, damay jaar ay Ndargu Ndaw, mais pourtant dañ koy pomper. Gis nga boo jaaree foofu yaa ngi gis ñu branché benn kii boo xam ne tam ma nga fa toujours di pomper, te lu ñu pomper lu ci bëri fii la jëm si. Mais man dama xamul ñun ñu dëkk côté bi dañu nekk ay citoyen à part. Xam nga daal man dañuy yab quoi. Ñun dañu des woon sax ne man li ma bëgg wax sax mënu ma ko wax léegi parce que sama xol dafa fees. Bilaay dañu des woon ne gis nga élection yi fii ku fi jaar da ngay campagne dañ koy digale yow, parce que mënuñu bu ñu soxlaa dañu guddeeg bëccëg duñu amerde, te bu kii jotee du doo gis kenn. Lii état ko fi def, mais état moo ko war a kii. Ñëpp jaar nañ fi. Dama ne ministre bi ñu fi ñëw kar ñetti ministre yooyu ak gouverneur ak préfet maam ak sapeur yeeg li ñu soloon ci essence bi ñuy ñëw fii, buñ ko xaalis boobu laa la li ñu sol ci essence buñ ko defoon ci bassin mu réglé. Mais seen affaire cosmétique yooyu population bi ci lañ sonn. Léegi nag ñu ngi lancé un appel aux autorités actuelles, xam ne ñu fii soog a toog amaguñ jot, amaguñ jot. Mais lii aussi na bokk seen i priorité, parce que également li tax seen mission xaw a di metti, mais yaakaar na tam dina oyof si ñoom, mooy lii inondation yi la. Problème bu mag a mag a mag la. Bu Kër Cheikh bi nag ñoom ñi ngi leen di naan nañ ko boole seen i priorité, parce que kër yi yëpp dañoo génnoon ñëpp. Man na ay 10 ëpp na ko, parce que gis nga fii dafa dem ba fees fii. Après bi mu feesee li ñu may chance mooy ndox mi dafa déborder dem fële ci àll ba, mais li nekk si àll bu ñëwoon fii koñ bépp ay génn.
Ñuy sant nag suñu góor ñi di Mamoun mi ak Pape mi ak Issa Niang, ñoom ñi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax nag, te di wax ne bu ñëpp meloon ni yéen yaakaar naa koñ bi kon nëgë ni jooyatuñ dara. Man sama kër a ngi nii.
Yaakaar naa ndox mi duggoon na duggut jërta laaj, ndax ñu bari ñu ngi dendal ñoom ñoo leen fatoon suñuy kër, ñun ñi leen xaw a tane. Yaakaar naa koñ bi ku fi dëkk rek jooy nga, ndax bu duggul sa néeg it dugg na sa néeg dëkkandoo boo xamante ne bii amut fu mu ne yàqule na yàqu goo xam ne amut fu mu ko jooytoo. Ñun nag dañoo sonn ci ñëw mi bi Mamoun di wax sax xawoon na ma koo suufeel tuuti, ndax dañoo sonn ci kaay leen ñi ngi ñëw te dañuy ñëw taxaw ñu wax dem. Ministre bu ne ñëw na fi, ku ne ñëw na fi. Sànq bi may wax rek laa naan ñun de wax dëgg Yàlla amut ministre bu fi ñëwut ci ndox mi ba muy gën a métti, nga xam ne dañoo xuusoon def seeni dàll ñëw, te ba léegi sii gisuñu dara lu ci avancé. Luy gën a deltu ginnaaw rek la ñuy gis. Amut ku ñuy toppatoo, amut ku ñuy lijjanti ci suñ ndox mi lu may suñ góor ñi ñu dëkkal, ñoom Issa, ñoom Mamoun Seex ni ñii ñu dëkkal sonn nañ ci lool nag. Bëgg nañ tamit ku ñu jàppale lool, ndax suñ jigéen ñi sonn nañ. Kenn mënta dem fenn bàyyi sa njaboot, ndax booy génn yaa ngi xalaat ne sa njaboot boo la ngaa ñëw di nga fekk yeew modd ko. Da ngay toog ci sam néeg, jaan ñëw dugg ci sa biirum néeg, ngay woote wallu. Sappoor sori na soriwut, mais bala ñoo ñëw fekk nañ mu raw dem. Guddi boo tëddee doo nelaw, yaa ngi xalaat kenn mënatu fee féexlu ci suñ koñ bi, yaa ngi xalaat naan bu ma féexloo yeew dina ma màtt wala duma màtt. Kon li ñuy ñaan li laay rasool ñu dimbale ñu ci suñ canal bi, ndax biñ ko fiy def kat wax dëgg Yàlla ay jigéen lañ, amuñu doole, waaye wax nañ ci ku nu mën a wax, nee nañ leen ñi ngi ko fi def, waaye suñu coono ëllëg lay doon. Waaye nag état moo am doole, waaye nag ginnaaw ba mu amee doole ñi ngi ñaan nguur gi nga xam ne moo fi taxaw di gu bees, ñu leen di ñaanal yal na leen sa borom defal li ñu yéene ci askan wi, ñu jàppale ñu, dooleel ñu te boole ñu ci te ges suñu ginnaaw. Xam ne waa Médina Fall dañoo sonn, ñun ku jóg ñëw wax say wax dem, waaye nag dañoo sonn nag ci digg yi ak nax yi. Suñu canal bi mooy suñu njëkk loo xam ne moo ñu gën a ñor, ndax dañoo njaboot yor suñu njaboot fépp nan nag bëgg nañ ku ñu jàppale nag. Bu ñu jógee ci lii nag, bu ñu gisul ku ñu jàppale nag, nañ xalaat ëllëg ku fi ñëw tamit taxaw la ngay bëgg ak li nga fiy fekk, loolu rek la ñuy ñaan.
Day mel ni Njaareem kër Seex lañ def ab sënam, waxuma lii mais ONAS bi nga xamante ne bi mu fi njëkk am danoo jaar ci sëriñ si. D'accord nag dañoo jàppe ay taalibe, ay taalibe yu mokk, nekk ay taalibe tamit ca nekk ay taalibe ca gëm suñu sëriñ. Waaye léegi dinañ yee xale yi ba nekk ay taalibe yu am diplomatie, ni gëmee sëriñ yi neneen, parce que nekkatul lu ñëw rek ñu jaar ci sëriñ yi mu noy. Loolu dañ koy bañ bis ni ki tey, parce que sëriñ si duñ subir conséquences yi. Lii nii di am sëriñ si xamuñu ci dara, ndax seeni kër génnuñu ko. Wax ji il faut mu leer, ONAS bee buñ ko pompé nget gi di génn di dugg ci kër yi, dugg ci kër sëriñ si. Kon il faut population bi jël seen responsable. Moo waral lii, moo waral kër Seex gi ñu def sën, jàpp ne kër Seex bokku ci Njaareem, danoo bëgg mu dakk. Wax na ko léegi ba ne état dëgg la, mais état daf ñoo cërale. Fii la ñu jox Dame Diop mu nekk ministre, mu jox ñu fi ab directeur généraux ñu nekk fi yor ay budget yu mag, ñëpp xam leen. Mais ñu nekk def ay tappale yoo xamante ne ci réew mi ci ginnaaw bàyyi seen ab gox, ñooñu leen war a waxal. Ñun bu ñu damañ baaroom mooy ñi état cërale, ñi état jox ca ñu dëkk ak ñoom même pas 500 mètres. Li muy wax ci Dame Diop dëgg la, mais Dame Diop tey bu ñëwee wax ak yow fukki wax lu xoolal bu du Diop laa sant génn ca du dëgg. Man nii laay doxee. Te la même chose ki mel ni moom it di Pape Modou Fall, la même chose, parce que mënuñoo gis ñu jox la ay budget milliards ngay génn sam réew di dem def beneen réew. Loolu mooy ay tappale, loolu mooy ay wor, loolu mooy nax saw askan. Ca gaa yooyu ci ay tappale ki wuruj lañ ne. Ca loolu bis ni ki tey ñun, man de li may wax, man samay wax du neex parce que j'ai pas froid aux yeux. Man li ma gëm saa su may wax moom laay wax. Askan wi danoo sonn, waa Kër Seex danoo sonn, rawatina waa Médina Fall gii. Parce que lii mu wax nii on lii dafa fees, fii dafa fees dell. Fii li profondeur bi ci nekk, man su ma duggoon ci biir ndox mi damay dee, kenn mënu maa génne. Waaye rawatina xale yu ndaw yi nag. Mais ay wax na ko léegi ne ñi nga xamante ne bi ñoo fi nekk di fi dundee, di fi di nekk di yeewoo ci biir ndox mi, mais ci ginaar la ñuy dund ak ci ginaar yi ak copine yi. Mais tey bu nee ba gisuñu ñoon duñ jàpp ci xale yu ndaw yi. Léegi wax na ko léegi, bu boobaa nag ñu doog a ñëw ak seen i oto naan nangam ak nangam ak nangam. Te loolu lépp nekkate waxoon na leen ko avant, mooy Kër Seex ñi ngi jooy, Kër Seex ñi ngi woote, xam ne seen i mbokk ñoo war a taxaw, te ñi ñu war a taxaw nañ dara weesu ci autorité yooyu ñooy wax, parce que ginnaaw état bi nekkatu fi, ñoom ñoo fi nekk, ñun ñoom xam. Te jàpp naa ne ñoom fa seen kaddu mën a àgg, ñun suñu kaddu mënuñu faa àgg. Kon ci ñoom la ñuy interpellé ngir ñoom ñu àggale suñu wax ji ci kaw, parce que wax jooju bu àggee ci kaw rek suñu caabara si mën naa jàng, mën naa faju. Ca loolu rek la gars yi di woote, parce que sonn nañ ci, chaque jour ñoo ngi ci, chaque jour gars yaa ngi wax. Yéen di leen félicité parce que ci démarche ci déplacement bi ngeen def yombul. Ku ne xam ne ne naaju tàng wi ak koor gi Yittey jaam ñi rek moo tax ngeen koy def. Te lii rek la nit ñi di soxla ci nit koo xamante ne bi taxaw nga sa askan. Te da ñëpp danoo war na mel ni yéen, parce que nitu presse li muy tas pour nit ñi di ko xam, ñëpp danoo war a mel ni ñoom, parce que ñii ñooy waral tey suñu jàngoro ji mën naa jaar fi faju, parce que askan wi sonn nan. Baye Mamoun, wallaay xam naa fii laa yem, affaire métti na trop, jaajëf, ndam rek.